Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne rek di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, tey nag damaa ñëwaat ak yéen ak suma frère Pawlish Mbaye, ma yàgg am ak moom jotaay. Ah, tey nag ma fekk ko fii nga xamante ne mooy ci BCEAO bi, mu nekk ci intense entraînement yu métti métti métti, di waaj nag événement moom bi nga xamante ni moom la war a jàkkaarloog Ouzin Keita, King Boxing boobu nga xamante ne suñu sœur moo ko woote, Awa Balde, dëgg ci ay événement yu am solo. Paw, ma fekk la fii, dama lay nuyu laataa ma dugg ak yow ci li nga xamante ne moo di préparation bi ak làmb ji. Maa ngi lay nuyu, mon frère.
Waaw, maa lay fay bu baax a baax, El Hadj. Fi ma fekkee sax man neexuma parce que damaa sonn. Waaw, tey damaa sonn.
Daa sonn.
Damaa sonn trop. Waaw, parce que lii da am lu ma jaral daal. Li ma mën a làmb ji moom mën a yëkkati ca kaw wàcc ma ci suuf, ndax su ma ci jugee ci Boucher laa jëm. Man li may entraîné du pour Ouzin, pour Boucher la. Waaw, dama koy nax mu coaché ma, xam ne damay jaar ci ay faayam.
Ci ay faay.
Waaw.
Loolu ngay def ah.
Waaw.
Mais balaa maa ñëw ci li nga xamante ne mooy King Boxing bi, Pawlish, sportif nga, joueur nga woon naa, neexaay bi jàppoon la ba nga bàyyi woon ko, mais jamono ji nag nga dundee sport?
Waaw, xam nga nag sport nag bu nekkee sa yaram, boo yëngatoo da ngay ñaq. Sport sa yaram la nekk, parce que dama doon football, xam sport, xam ni ñu koy defee. Man heure bi lay entraîné, physique lay entraîné. Man damay entraîné pour naaw. Entraînement naaw lay entraîné, parce que ki may bëreel day naaw. Léegi man entraînement pour doole, entraîné physique lay entraîné, physique naaw. Bu subaa nga gis ma taxaw ci kaw di soo di naaw, parce que moom instant moom naaw la mën a daane naaw.
Waaw. Naaw la
À part naaw, mënu maa daane ci dóor, mënu maa daane ci dara. Naaw la mën a daane naaw, mënu maa daane ci dara ci àdduna. Loolu naaw, waaw.
Combat bi ngeen bëre woon arène nationale, nga daan ko, ñu gis ñi nga xamante ne noonu la jële bi demee. Ouzin nga daan ko ba pare mu màtt la, ndax yaa ngi jël say matuwaay ci làmb ji?
Waaw, parce que xam nga lii kickboxing la, am na lépp.
Ring bi lañ koy tëj de.
Dañ koy tëj, te li ma ko bëgg a def, mbindeef buy dox ci kaw suuf, xanaa sunu borom mënu ma koo tee bañ a def. Barki alxuraanu karim.
Sa xol mel na la nga ci.
Na waa sapeur pompier ñëw.
Waaw.
Ouzin su ma poussé centimètre na ma daan.
Nga ne?
Billaahi wallaahi, dinaa ko dóor mu tëdd.
Face à face bi keroog Ouzin daa miime rek nga daw.
C'est normal, parce que luy naaw te loo foogewul, Ouzin du ma ko foogee. Leen loo mën a daane muy naaw, parce que day naaw. Waaye nag buy naaw, man moo tax may entraînement naaw.
Moo tax ngay entraînement.
Entraînement naaw. Waaw.
Mais am nga xolu yërmande def Ouzin lu métti?
Ah kay.
Sa xolu yërmande.
Moom bu ma jekkoo damay gaañ. Parce que man nag moom gë ñoo neexoo. 2015 ba tey ñu ngi nekk, maa moom ñu ngi xuloo. 2015 ba tey ñu maa ngi ñu ngi xuloo. Yàgg na. Mënuñoo neexoo, mënu ma ko bëgg, mënu maa bëgg. Te man bëgguma ko, bëgguma. Te billaahi wallaahi wataalaahi, Ouzin li ma ko bëgg a def ci kickboxing laa ko bëgg a def. Barke alxuraanu karim.
Ci bés bi nga ko bëgg.
Te dem na def synergie.
Waaw.
Dem na def synergie pour defar yaram.
Mais ñu bëri nag, Pawlish, combat bi seen xel daf cee dalul. Parce que dañ daan gis tey nit bu amee combat day xooli professionnel boo xamante ne lii muy jëm am na ci ay victoire, am na ci ay expérience, mu conseillé ko ci. Waaye ñu bëri Boucher lañ gis, Boucher xam te dañ kaa dóor mu naaw. Yow loo dugal foofu, Pawlish?
Yëpp ma yëpp goo xam ne yow ma yëpp goo xam ne dina ma jàngal kon niñ ko dóoree mu naaw. Entraînement boobu bu ma ko entraîné, billaahi wallaahi wataalaahi, dama koy dàq.
Ah, yow lan nga ci mën a xam?
Non, man damaa dof, man xam naa ni du muy entraîné nit. Xanaa li muy naaw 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 naaw, Ouzin taxul dina ma entraînement boo xam ne c'est que xam li problème ah. Man sax damaa juum.
Ah baa wax na la ko.
Nag waaw, Abba wax na ma Waaye nit tamit xol lay demee. Ak tamit li ma gis mu nekk kickboxing te wéeruma fenn, aw ma ku ma entraîné, ma taamu ko, moom it na am jom, am fulla, bañ maa rusloo, ndax war na ma entraînement xam ne su ma dóoree Ouzin mu këpp.
Yow yéen série ngay def ak Boucher fu mu nekk nii?
Dafa ko ngoon lañu commencé.
Kon wax ji yëpp commencé goon ci waxtaan daal ngeen nekkoon.
Dañ ne.
Conseil yi mu la jox lan la?
Mënu maa jox conseil parce que dafa naaw. Man kay maa ko war a jox conseil. Man kay dama amul ku ma entraîné rek, moo tax ma jublu ci moom. Waaye man wóolu naa ko nag. Waaw, wóolu naa ko. Ni waxee ak man, wóolu naa ko. Wóolu naa ko ba pare man dafa am foo xam ne dama faa wéeru, waaw.
Kickboxing bi da ngay mystique wala?
Ouzin, garabu seytaan daal laa bëgg ku ma ci dimbali luy naaw. Man daal luy naaw daal, gisoo pitax yi ma xëcc la fii, buñ naawee damay naaw. Gisoo pitax yi ma fi indi.
Waaw.
Ouzin, naaw lay entraîné ma lu dul naaw.
Xam nga kan laa lay boole?
Kan?
Sëñ Modou Touré borom Touba, nga wol ko sa bopp. Kooku wàllum kurus ak téye moo ci mën.
Kan mooy sëñ Modou Touré?
Ak mën a ñaan. Kooku moom mën na laa teel, Ouzin.
Waaw, baax na, su ma wooyee ñu wax ci moom rek. Woowu ma ko.
Waaw, da nga koy woo nag mu ñëw ci combat bi, boo ko woowul kay du ñëw.
Sëñ Modou Bousso.
Touré.
Touré.
Waaw.
Borom kurus gi, ñëwal, boo ñëwee ma xool.
Bu ñëwee dimbal la ci.
Bu ñëwee dimbali ma ci kurus gi, waaw, sëñ Modou Touré. Borom kurus gi, ah. Maa lay xaar.
Loolu daal moo la jaaxal ci Ouzin, naaw gi rek.
Naaw gi rek ma jaaxal.
Mën na la kaa teel, kooku moom wàllum naaw moo ci mën.
Kon jeex na, waaw.
Mais ci li nga xamante ne aussi bokk na ci événement bi, sénégalais yi ñu bëri bëgg nañ ko fekkee si, bëgg nañ ko seetaan si, lan ngay wax sénégalais ci bés bi, naka la war a dem?
Sama na waa àdduna bépp ñëw seetaan si. Na monde bépp ñëw seetaan si Ouzin. Billaahi wallaahi wataalaahi, Ouzin dama ko bëgg a jàpp, dóor ko ba def ko. Xam nga moom bindu jigéen la yor, melokaanu jigéen la yor.
Yaa ngi gis li muy
Buy xeex day tàcc, non, entraînement jigéen lay. Ouzin tàccu lay entraîné ak xët ak mbéj ak matt, loolu lay entraîné ak naaw. Man entraînement góor lay entraîné parce que ni mu bindoo bindu jigéen la, ni mel melu jigéen la, ni mu ka jigéen la. Xeexu jigéen ay tàpp lay nekke. Bala maa tàpp ma xët ko, ma soo mattee ma gàjj ko, su ma rëqee ma wéq ko. Ouzin, su ma kuntaa ba kuntaa damay Ouzin ci Ouzin ma bëgg a dóor Ouzin nag daa war a toj. Ouzin dama war a toj, xuuri laa war a toj. Su ma jëlee sama tànk damay fi xuuri laay visé. Su ne ko tëll dina doon góor ba faaw. Ouzin dama koy def tàpp wala mu nekk góor. Billaahi, li ma ko bëgg a def Ouzin dama koy def bu soobee suñu borom.
Mais Pawlish, ci sport la.
Sport, Ouzin faw ma Ouzin de. Fawul, faw ma de. Faw ma de. Barke alxuraan, faw ma.
Man heure bii nga ñëw, naaj bu tàng bi, man xam naa ne Pawlish mi jaaxaanu na.
Bàyyi sama jabar mu teg lu sedd. Ma bàyyi lu sedd di ñëw def lu tàng, nga xam ne yitteel na ma. Billaahi wallaahi. Barke alxuraanu karim. Ouzin ni ma ko bëgg a def dama koy def.
Maa ngi gis fii sa coach yi da ngay xuloo ak ñoom sax si entraînement.
Parce que entraînement bu intense lay entraîné, entraînement bu fees. En plus ki tax ne ma Pawlish ki ma ngemb du sëriñ. Ki ma ngemb jour la.
Waaw, sa xarit, xam naa loolu.
Kan la?
Xam naa loolu cum Pape Matar Sarr borom Tottenham. Ak meilleur sa sponsor.
Mooy sama sponsor leader. Mooy sama sponsor indiscutable. Mu ne Pawlish làmb ji lu mu laaj, bul xool ma Demba, bul xool ma Samba. Dinaa ko jël en charge, dinaa ko jël en main. Te à part d'aujourd'hui sama équipe maa ngi entraîné. Regroupement bi maa ko yor. Xam lu ma jël. Jël na ma Radisson 10 jours.
10 jours. Ok, xam naa dañuy leeral Sénégalais rek, waaye lépp wax nga ma ko.
Jëndal ma ñaari nag pour sama regroupement, jëndal ma 15 ginaar, jox ma ay millions ne ma am teel, soo daanee prime bi gën a yokk. Loolu dama entraîné.
Te bologu bi yee tamit da ciy war a jënd.
Ba pare def na acte bu rafet barki démb. Dafa yónni xaritam, yónni doomu ndayam muy Yirim, jox ko ay millions mu dem ci hôpitaux yi Dakar, Thiès, mu wër ci hôpital yi, ku ci am problème ordonnance mu jëndal la ko, jox la ko, te bëggul ko kenn ko wax turam. Maa ko wax tey muy Pape Matar Sarr. Bu jour yëpp meloon ne moom yaru na, yaayam la def estati, parce que nit sa bul am sëriñ, sa yaay na nekk sa sëriñ, te yaay mooy sëriñam, yaay mooy gàllaajam, magam mooy xaritam. Te loolu boo ko amee rek santal yàlla. Këram nit ñi dañ fay ran, amul gardien. Xale bu mën a fubal la, bu ko soo la, mi ngi toj Tottenham, waxeewu ko, jëfewu ko, deful dara ñàkk fayda. Pape Matar papa dafa yaru, waxam du mu du te dégg nga loolu, waxam dafa du ba pare mu du fubalam du En puissance intervalle du lay intervalle lu mu intervalle du la. Xam nga intervalle ay passe du lay dugal, mooy du lay sol, numéro du lay sol.
Waaw.
Xam du ba pare di tëdd fu du yore oto bu du bëgg yaayam ci du yaayam dafa dal, papam dafa dal, papam nekk coach bu gën a mag ci coach yi, papam coach la. Mu xam football, yaroo ci football, màggee ci football. Xam la la ko bu jugee entraînement, bu jugee vacances dañu ko demal julli football match gala ñëw tëdd ci pro. Def dara ñàkk fayda. Pape Matar na joueur yëpp xool ci moom, mooy sama coach leader, mooy sama instructeur leader, mooy sama lépp leader. Ku ko bëgg dama bàyyi ak moom, ku ko bañ nag fu ma la gis daa la ñus.
Nga ni?
Ku ko bañ fu ma la gis daa la ñus.
Kon yaa taxawee noonu ci taxawaay ak Pape Matar.
Noonu te à part d'aujourd'hui mooy Tottenham lay sol bu soobee suñu borom jeex na.
Jeex na.
Waaw.
Pape Matar Sarr l'international, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di la siyaar suñu frère. Waaye nag Pawlish dafa am loo xamante ne nag foog ma walaat ko nag fa fan yi moom réew mi ñëpp nag jaaxle nañ.
Laaj ma lu ma xam.
Ah.
Laaj ma lu ma xam ma tontu lu ma xam aussi tamit teg.
Temps yi te taxu ñaareel xew na de.
Ah ñaareel kat moom famille Ndiaye la, man famille Ndiaye moo xamul lu leen moo ñaale, ñoo bëgg nañ ñaareel de. Ñoom daal bëgguñu kenn fàtte leen. Famille Ndiaye moo bëggul kenn fàtte leen. Viviane toj na xew mi, ñu ne xaaral ñu xew ñoom it.
Dama ne ñaareel xew na rek nga dugg fa.
Déggoo man la ñoom ñooy takk ñaareel de. Déggoo li ma la xanaa.
Ñaareel xew na.
Ñoom ñooy borom ñaari galon yi. Famille Ndiaye ñoo bëgg ñaareel. Xaw ma lan la, xaw ma lan la. Xaw ma
Ba bàyyi nekk ci làmb ji ñu jàpp ne bàyyi talul dara yi. Yow bettu la.
Xamoo ñi xamoo ñi yow. Famille Ndiaye bëggul kenn fàtte, ñoo bëgguñu fàtte leen. Ñoom ñoo bëgg ñaar.
Ñaar.
Ñoo bëgg ñaari lal. Tëdd fii bërëngu daanu, tëdd fii bërëngu daanu. Ñoom ñoo bëgg loolu. Bërëngu ba tëdd suuf daanu suuf, ñi tëdd bërëngu tëdd suuf da ñoom ñoo bëgg loolu. Famille Ndiaye ñoo bëgg ñaari lal.
Ñoom daal ñoo bëgg ñaar.
Ñoo bëgg ñaar, seen lépp ñaar la.
Aziz daal nag ñëpp jàppoon ne mooy borom ñaar, waaye nag ñu bëri nee nañ mënoon nañoo bàyyi xel ne lu Aziz def bàyyi dina ko def.
Kii ñaar jabar lam, Elimane lam.
Waaw, ñaar ñaar la am de.
Baye Ndiaye ñaar jabar lam.
Aziz ñaar.
Ndiogou Mbaye ñaar jabar lam.
Ñaar.
Ah.
Ñaar.
Ñoom ñoo bëgg ñaar.
Waaw.
Ñoom doyluwuñu, doona war a doy ñoom daal xanaa xaw bu 14 jabar daganoon takk nañ 14 jabar. Ñoom ñoo bëgg lekk fépp. Lu lañ bëgg, ñoom ñoo bëgg lekk ceebu kecax, lekk muraake, lépp ceebu jaga, lekk ceebu cawti. Ñoom ñoo bëgg lekk lépp, mais lépp mënuñu koo lekk te bu toppee lekk gi ñu lekk dañuy wàcc de, dañuy génn àddina de. Nanu yem ci ñaari te nag bés gi ñëw. Billaahi dina dem ñett.
Ah.
Xamoo ñi yow famille, xamoo famille laa ilaha iliman lam.
Waaw. Aziz Ndiaye.
Chaque jour ma wax Sala ak Mati ñu koy influencé. Iliman solatul yëre olof, yëre tubaab lay sol, takk ay vidéo di wattu chaque instant mu wattu chaque instant mu tàggu leen ni maa ngi dawal saret fas. Ñi si fas ànd ak Aziz dawali fas, dawaluñu fas ànd ak feneen fi ñuy dawalee.
Waaw.
Te Iliman moom problème mu ñoom seen problème lépp lii la.
Biir bi.
Ku laal seen fii barke Seydina ma ko ñu wax la àddina bépp li xew ci monde bi.
Waa li ngay wax.
Billaahi Aziz, Iliman, Baye Ndiaye, ku laal seen Ndiogou Mbaye seen fii, kon Ndiogou moom boo ko laalee fii moom, fii moom boo ko laalee fii, fii moom boo ko laalee day wax li Waly mosoon a tëgg lépp ci àddinaam.
Waaw. Waaw. Waaw.
Aziz say wax Zadorf ni mu ko commencé, ni mu ko defaree. Baye Ndiaye wax la arbulaax fas bi ñu ko tuddee loolu lépp, wax nag yi mu jënd ci gàmmu yeeg yow yu jënd. Gisoo xale yi ji ki mu takk nii Tiwaawan, ki Aziz takk nii.
Waaw. Aïcha.
Ah Aïcha laaj ko ba mu joxee nag yi fu mu ko nu mu daa fii la jàpp, mu ne ko seen waa kër ñaata nag la ñu war a rey ci màgg gàmmu gi. Ñoom problème fii la am, gisoo ñoom ñu am biir seen problème fii kenn du ko laal ci ñoom, fii kenn du ko laal. Xale yi bu ñu bëggee oto fii la ñuy laal bébé s'il te plaît, mu ne ban oto nga bëgg demal jël, mais boo laalee fii dara safu leen. Ilimaan moom fii moom kenn du ko laal, fu ma fekkee Sala ak Mati foo ko fekk loxoom fi du jóge fii.
Waaw. Pardon.
Pooso Ilimaan du jóge fii moom poos loxo bi xale bi Sala loxoom fii la koy teg, Ilimaan teg fii loxoom. Boo defee nii rek isaan ngay gis mu ñuqi di joxe rek. Man nee naa ko kii seen xol bi daal am na lu ci ne daal, am na daal lu ci ne daal, am na lu ko suñu borom moo ñaalee. Problème fii lay am. Aziz gisoo fi am ni mel.
Waaw. Ilimaan.
Te ba pare ay mag yu saay saay lañ, ay xale yu ndaw la ñuy takk ñii.
Déet waay.
Ñoo saay saay te xam lu baax, ñi ñoo saay, ñi ñoo saay saay. Moo tax xale yi Dakar war nañu xoolaat seen bopp de, kenn du leen takk seen dugalul yow.
Jaaxle woo ci benn côté.
Xale yi Dakar dañ leen di nax ba sonn ñu dem takki côté ay Thiès, kii da keneen ki ay Saint-Louis.
Saint-Louis.
Loolu yomb a takk, loolu jox ñu sëy. Xale Ndar ceebu jën bu am tiir, ceebu jën, jën bu mag, ñu dem ñoom ñoo ko jëlal si jabar maye. Bilaay ñoo neex a sëy. Cees moo xam sa ñu sëy, ceebu keccax ñu sëy, ceebu kare ñu sëy, te ñoo dàq xale yi Dakar. Xoolal xale yi Dakar niñ bëgg a sëy neexul. Appartement te dañoo ñaaw, xasaw, seen pokotaane xasaw, ñu ënn forox, jacuzzi ñu ne dañuy sëy, kilim bu rafet ñu ne dañuy sëy. Xoola xale yi ci Ndar ni mu soree. Aziz bàyyi doxaan xale yi nekk fépp nag.
Baye Ndiaye ak Maam Ala ñoo bokk yoon de, Ndar lañ demoon.
Déggoo ma ne xale yi Ndar ñoo neex a takk. Ceebu jën la ñuy maye can wi.
Ndar lañ demoon.
Ceebu jën la lay tegal mooy can wi.
Waaw.
Am bëjëg am suul, boo lekkee ba suul ñu jël yóbbu sa jabar. Fii seeni can de 6 millions. Ci sëyuñu, xasaw nañ seen pokotaan, xasaw nañ 2 mois lu sëy. Xool appartement ba da bu baax te fi lay dëkkaloo waxti xale yi Ndar fa lay dëkkaloo ñu dëkk.
Bu leen di si tafes bi sax.
Defee ko ñu dëkk parce que géej lañ xam.
Dëgg la de.
Cees tàng lay xam, boo dugal ci kilim duñ tas bu ko day tukki.
Dëgg la de.
Te ay sëykat lañ ni kees tàngee nga dugal leen ci kilim, jacuzzi lépp, boo leen tëddal sax day tëdd, duñ tay duñ tas. Xale yi Dakar nag xamuñu kilim de, mais dañuy jéem a xam-xam lu kilim.
Ma fële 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 moom nga laaj.
Xale yi Dakar xoolaa leen seen bopp de. Yéenay dem ci boîte yi, yéenay dem ci soirée yi, yéenay dem ci ngénte yi, takk jabar bu ne ngeen dem, boîte bu ne ngeen dem, bu ñuy takk ñu takk keneen ngeen dem ci takk yi. Xoolaa leen seen bopp, takk yëpp yéen la fa dem te duñ leen takk, mariage yëpp yéen la fa dem te duñ leen marié, sëy yëpp yéen la fa dem te duñ leen sëyee.
Yóbbu cadeau.
Yéenay kaa yëpp de li ngeen di joxe te ci ndawtal, ndawtal ngeen a ndawtal la ndawtal la te kenn du leen fay. Yéen a ngi ndaw seen xaalis day jeex rek te bu ñuy takk dem takki Ndar Cees. Xool leen seen bopp, xale yi Ndar loolu la jox ñu sëy, moo xam sëy ñu sëy, ceebu kar ñu sëy, socc ñu sëy.
Dëgg la de.
Cees kilim la ñuy gën a sëy moom, kilim boo ko joxee dañuy sëy. Kees tàng na tàng xam ne koo jox kilim mu sëy ba génn àddina, ay sëykat lañ.
Da ngay dëgg.
Xoola xoolee Dakar da leen jox kilim, oto bu rafet, kër gu rafet, jacuzzi, xaama, indi sa yaay problème, indi sa papa problème, indi la problème, yow mi si yow mi leen takk.
Waaw. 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 2 mois ñu ne bàyyi nañ.
2 mois ñu ne bàyyi tas dem nekk ci liñ nekk.
Daa yomb torop waaye. Ñoo yee génn Dakar.
Moo tax dañuy génn Dakar. Xale daal xam luñu mën ndawtal, iPhone bu rafet, appartement bu rafet, ka TikTok, yàqante, Instagram, photo, fen, jaxase, duul, mooy sëy, rapport lu bon rek lay xam.
Ndaw sax. Waaw.
Ñoom am na ñu bëgg lu baax, am na ñoo xam ne seen kër yi toog julli, woor, jaamu Yàlla, joxe azaka, sëy ñu sëy, dal ñu dal.
Kon li nga wax nii ñi
Mais xale nekk soo bis bu yëpp dal leen di nekk ak ñoom, foo ak ñoom, foo ak ñoom ba seen ba ñu faare ñu dem takki Ndar, Yoof, takki Ndar, Thiès, Tivaouane Peulh, Mbacké, Bawal, Kokki, Kébémer,
Kébémer. Fan la ñuy dem?
Njaaréem. Waaye fii takk leen du yomb de, parce que sëy ñu li ñu sëyee la nit ñi du sëyee.
Te li ñuy laaj moo bëri.
Lii la ñu bari can 6 millions, seen yaay ndawtal warugar MMA.
Waaw. Waaw.
MMA nu sax MMA loo ñuy loo xale defee ñu tudd MMA.
Waaw.
Loolu ñuy sëy boo na seen becco yu xi yàgg yooyu. Xoola xale yi Ndar sëy nañ ba sëy bi jeex, waaye ñii nag ñu sëy gi bëgg xew.
Anytime.
Aziz xanaa anytime bi nag ñoom duñ fa dem nag ñoom it.
Kan ci?
Aziz ca Aziz ak Baye dinañ anytime de.
Waaw. Demoon nañ ci anytime mama.
Ñoom dinañ anytime ñoom ñi. Ñoom lu def loolu seen xale dañ koy def. Aziz, Iliman Lam, Baye Ndiaye, Ndiogou Mbaye dinañ anytime.
Waaw. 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 Fii ci Dakar.
Barke yonent bi dinañ anytime. Lu ñu def woon seen xale seen àddina dinañ ko def. Lu ñu def woon seen xale dinañ ko def.
Waa leen koy way xam.
Barke yonent bi anytime. May dolli Aziz, di dolli Baye, di dolli xale yi fekk ci seen jabar yi. Aawo galaaj la,
Dëgg la de.
aawo cër la, aawo muñ la, aawo sutura la, aawo ngor la.
Wallaay dëgg la.
Des fois nga sëy nit fekkoo ci moom dara, gisoo ci moom dara, nekkoo ci moom dara, muy taaba taaba ak yow. Sa ñaareel sa aawo di muñ, loo ko jox mu togg, loo ko jox mu lekk, jural la ay njaboot, fekk lépp, daj lépp. Ki ñëw tey fekke fa bi neexee, fekkul dara lu metti, nga bëgg koo teg ci kawam. Àq ba bu la dalee doom lu baax ci àdduna ba dina ñëw nga daanu. Ñaareel yi nañ fonk seen aawo yi ñin fekk si. Jabaru Aziz, jabaru Baye mosuma ko gis ci àddina, mosuma ko dégg ci àddina.
Ndeysaan.
Maa ngi koy soo gisee photo yi nga xam ne nit ku baax la, nit ku yaru la, nit ku réglé la. Ndax xale yi nekk ci sëy yi, xale yi nekk ci kër yi di bàyyi defanteeg aawo yi wala ñaareel yi. Xale yi ñooy tas sëy yi ci biir kër yi. Xale yi amul jëkkër yi ñooy tas biir kër yi, ñooy tas sëy yi ci biir kër yi.
Ñooy tas seen sëy yu mag yi, ñooy durante seen mag yi seen i jabar yi, ñooy xas seen mag yi seen i jabar yi. Bu aaw bi xuloo ki nekk ci kër gi day forcé ba kii takk ñaareel, ku makkee takk ñaareel. Boo ñëwee yow ñaareel bi lañuy durante sa kaw ak aawo bi. Xale bu ndaw bi di jaxase ci kër gi, di tas kër gi, di gaaruwaale aawo bi, di ko wax wax ju ñaaw, di ko gaaruwaale, di ko te aawo bi moo fekk lépp, moo daj lépp, moo muñ lépp, moo togg lépp, moo xaar lépp, moo def lépp. Du ñaareel bi ñëw nga koy xeexee na xale yi ñooy tas sëy ci biir kër yi. Am na xale yoo xam ne amuñu jëkkër, farantu lay nekkee ci biir kër gi. Seen mag yi la ñuy wujjeel, seen mag yi la ñuy diir mbagg, seen mag yi la ñuy jaay doole. Ki nekk ci biir kër gi la ñuy baleloo, di ko feberloo. Boo ko deful ñu yàq la, xas la, wax ci yow lu ñaaw, fexe ba sama ji takk ñaareel, ba takkee ñaareel ñu jël aawa bi di ko dóor ci kawam, di ko xas naan ko yaa bon, di ko gaaruwaal, di sinap naan ko yow yaay aawa bi, yaay ñaareel bi, aawo na la jig, bu la aawo jigee nu la neex ngay doxee, di gaaruwaale. Te aawa bi ñaareel bi muñ lépp, aawa bee xaar lépp. Ngeen baal ma. Am na xale yi nekk ci biir kër yi ñooy tas kër yi, ñooy xuloog aawa bi, ñëw jël ñaareel bi gonflé ko.
Dëgg de.
Yow ñaareel bi, yow boo aawa bi ba àdduna tukki. Njëkk yi ñooy tas sëy yi, njëkk yi ñooy yàq sëy yi, njëkk yi ñooy tas àddina, ñooy yàq sëy jàmbur yi, ñooy yàq si ñu. Des fois sama takk ku takk koo xam ne sëy nañ ko fi mu ko war a sëyee, muñulee ko fi mu ko war a muñulee, xaar ko ci lépp, mu metti, mu toog, mu muñ, mu xaar lépp. Yow njëkkeel yi xuloog moom, di wax ci moom lu ñaaw, di ko sànni ay tarak, di ko gaaruwaale, jël ñaareel bi gonfale ko. Yow ñaareel bi soo manqué ba ñu ñàkkal la fayda, ba ñu gonfale la, bés dana ñëw ñu def la li ñu def ay li ñu def ña aaw bi.
Njëkk yi def yooyu yëpp nag sëyuñu, ci kër gi lañ toog.
Ñu ngi ci kër gi di duul, di fen, xasaw nañ, am nañ, di farantu, ñàkk fayda, te sëyuñu, sëyulaaluñu, aw amuñu far, seen far yi bëggu leen, seen dara bëggu leen, seen xaalis ma ngi leen di jël di ko may seen far yi, di ko dugal seen far yi, di influencer seen far yi, di leen wax sunu aaw bi daa bon, yaayam ànd ak moom naan sama doom ji daal bàyyi ko, da yaa ko fekk ci kër gi. Yaay yi tamit des fois dañuy tas sëy yi, ñooy yàq sëy yi, parce que ñooy fekk doomu jàmbur sëy fi mu ko war a sëyee, muñ fi mu ko war a muñee, toog muñul ko. Ku góor ki deful dara ndeysaan, ku góor ki yaay daa jege ci doom, rakk dafa jege ci doom, ndax deret daa fort. Boo nekkee góor gu manqué, sa aawa doo ko teg fenn. Fóot nga ne ko demal fóot, raxas duus, dama raxas duus, dama defal ndekki li. Yow nga nekk ci xarit ci kër gi, sëyoo, sëyluwaaloo, defoo lu ñàkk fayda ngay def, doo bale, doo fóot, yaay taxal kaas yi, yaay raxas, yaay tima kaas yi, yaay saw ci douche bi, yaay sànni say carton, yaay def lépp, yaay saw ci perron bi, yaay def lépp, yaay dëgg la, yaay def lépp. Léegi sëy ci kër gi la ñuy ñëw de fompal lii, soo ko fompul nga naan ñi ko fomp ñu naan dafa bon, jël ñaareel bi fexe ba takkal sa mag ñaareel, jël di ko gonfale. Gis naa gaaruwaal li ñu koy gaaruwaal lépp ci dëkk bi. Te sëykat la. Aziz, fonkal sa jabar. Aziz, teralal sa jabar. Aziz, téyal sa jabar. Aziz, muñalal sa jabar. Aziz, fonkal sa jabar. Baye Ndiaye, gënalal sa jabar, fonkal sa jabar, téyal sa jabar. Te gàllaaj la, aawa gàllaaj la, aawa du caaxaan, aawa gàllaaj la. Ki fekk fi ngay sawee, ki fekk fi ngay sëlmoo di yuut, amoo dara, benn caleçon la la fekkoon, yóbbu la ci 14 caleçon. Ki ñëw fekk say 14 caleçon, doo ko tëkkale ki la fekk ci benn caleçon, ba mu metti, ba ngay sonn, ba ngay xiif, di la muñ, di la muñal. Toogal nga téye leen seen aawo yi, nga xam ne aawo du caaxaan. Aziz laay dimbali, Iliman Lam, Baye Ndiaye, Njoogu Mbay, téye leen seen aawo yi, ngeen teral leen, ngeen sagal leen, ngeen xam ne ñaareel tamit ngeen fonk seen wujj yi. Wujju du guerre, wujju du xeex, wujju jaamu Yàlla kese la. Yéen tamit seen aawo yi ngeen muñal seen wujj yi, parce que ñoo leen fekk si tamit, ngeen muñal leen, yërëm leen, comprendre seen jëkkër, xam ne àddina boo ci nekkee lii du ñàkk, da ngay téye sa wax, téye sa làmmiñ. Ma wax ci li may wax dafa am solo.
Waaw, dafa am lu ma la bëgg a wax lu gën a am solo tamit loo xamante ne yaa ngi koy wax, seetlu woo ko.
Waaw.
Ndax lim nga fi ñeent ñoo xamante ne ku nekk ñaar la am, waaye daa am kenn koo xamante ne day ànd ak ñoom te benn la am te sa yëpp moo ko takk.
Kan la?
Oustaz Modou Fall.
Ah, Oustaz, yal na ko Yàlla defal jàmm rek.
Moom benn la am te sa yëpp moo ko takk.
Xelam de pexem bu jógee na takk ñaar, ndax mi ngi takk rek te takkagul, mi ngi takk te takkagul, moom kañee takk nag ñaareel.
Ah, ci groupe bi la bokk.
Oustaz, takkal ñaareel waaye. Moom dina takk moom.
Ah,
Barke Yàlla dina takk.
dina takk.
Groupe boobu ñooy ñaareel, ñooy groupe ñaareel.
Ah, Balla Gaye.
Ñoom ñoo bëgg ñaar. Bal de bala.
Waaw. Non, Balla moom du takk.
Barke yonent bi da takk ñaareel. Yow xamoo groupe boobu.
Balla indi problème ci kër yi.
Waaw, groupe boobu ñoo bëgg ñaareel, ñoo bëgg ñaar.
Waaw, dëgg de. Ñu bëgg ñu leen ay loo.
Waaw. Sol na leen soow ba seen biir yi ubbeeku. Ñoom déggoo man la bi ñaara leen jëm. Baax na.
Yow ñoom ngay fréquenté wala?
Yàlla tere.
Ànd ak ñoom Aziz ak ñoom Baye.
Ci ba takk ñëw ma ko.
Ah, doo takk ñaare kon.
Man mi.
Waaw.
Xale bu ndaw lu muy doy ñaareel?
Nga dëgg de.
Xale la lay doy ñaareel? Ñaareel da ngay gaaw a fàtte rek. Yow boo ayoo fee da ngay dóor, ngay am fee da ngay dóor, te xale du doyal. Soo la ñuy def un jour viendra ñoom ñëpp seen tànk yi da wadd. Xale yi ma gis nii bëggu góor gin bëgg góor, di nga dóor fii, di nga dóor fii, dóor fii, te far fos di nga dóor, di nga dóor fii, di nga dóor far fos la. Te boo dee mënoo dóor sa bopp ngay dóor. Bétti, yal na Yàlla sa sëy bi yal na barke, yal na Yàlla suturaal, dégg ñu la fenn, gis ñu la fenn, yal na Yàlla bàyyi sa jëkkër ci darajaay Seyduna Muhammad, Yàlla jubal ak sa wujju ci darajaay yonent bi. Nga muñ, nga muñ, yaa ngi sëy si, nga muñ, yaa ngi ñëw, nga muñ. Sa mariage di nga gis lu ne, di nga dégg lu ne, di nga gis sinapkat yi ñëw naan la yow la, doo yow, naan la kii la, du kii. Sa wujju mooy kii, sa jëkkër mooy kii, na la sa jëkkër doy, sa wujju na la doy, sa yaayu jëkkër na la doy. Bu am fenn xaar ma Yàlla, bul xaje kenn. Ñi leen di influencé ak ñiy wax ci yow, ñi naan la bu ko nuyu, ñi naan la bàyyi ko, bul seq mu ay wax. Ñoom seen i sëy neexul, seen i sëy baaxul, seen i sëy neexul, naan affaire bi yow, affaire bi du yow, affaire bi moom la, moo fi xaar lépp, moo fi muñ lépp, moo fi toog lépp. Topp ci ay tànkam, tere ay xam naa sax ay waam, ay tànkam doo ci topp, parce que yéen mënoo leen loolu. Doo bàyyi ay waam, doo tere ay bëgg-bëggam, mais xoolal le minimum, jox ko cër, mu jox la cër, ngeen sëy, dimbali seen jëkkër. Xanaa jëkkër bu guddee fan sëy bee neex, jëkkër yi gàtt fan ay sa kii dañuy xëccoonte, kii da lay liggéey, kii liggéey la, xam loolu mujjee dee lay mujjee. Mu ñëw leen seen jëkkër. Bétti, yal na Yàlla suturaal, yal na Yàlla bàyyi sa jëkkër sa darajaay Seydina Muhammad. Sëy yombul, nga muñ. Yaa ngi sëy ci kër, xamoo kër gi nooy fekk si, xamoo looy gis, di nga fekk lu ne, di nga fekk ku saytaane, di nga fekk ku baax, di nga fekk ku bon, di nga fekk ku fimise, di nga fekk ku mën a togg, ku mënta togg, di nga fekk rambaaj, di nga fekk lu ne. Boole lépp nga muñaale, xool sa jëkkër, sa wujj nga def ko sa mag, ngeen mus ànd ak moom ngeen sëy. Kër nag boo ci di nga gis saytaan, di nga gis naa fekk, di nga gis wujju percogo, di nga gis xaritu jëkkër yu tas sëy, di nga gis ko naan la bu ko nuyu, ak kalan bi ñëw, sa xaritu jëkkër ñëw naan la bu ko nuyu, te boobu xuloo naa ak moom, te yow xuloo ak moom, dina fexe ba nga xuloo ak moom, te boo sequ leen dara, booyu leen dara, daa xuloo ak moom rek, il faut nga xuloo ak moom. Boo manqué bu xuloo ak moom, sëy mi ngi neex, sa kër du neex, sa jëkkër du la wóolu, sa xaritu jëkkër du la wóolu, parce que moom xuloo naa sa xaritu jabar, sa xaritu jëkkër la xulool. Léegi il faut nga xuloo moom. Bul def loolu, gëmal sa sëy, muñal, ngëm Yàlla, xam ne sëy yombul.
Toogaay yaay boole.
Toog mënut a toogaay yaay sax, parce que xale la, waaye na sëy daal, Yàlla baax na, wasalaam.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.